Maaleykum mbokku internet Iba Kane TV, ñu ngi taxaw ak Bamba la solution. Ah Bamba, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Iba Kane.
Ma ñëw fekk la fii arène nationale, loo xewleeti?
Waaw, daa mbër bu fi indi.
Mbër boobu mooy kan?
Nandi Fall.
Ah, Nandi Fall muy bëri Tidiane Faye tey.
Waaw.
Nandi Fall yaakaar ne woon kon Papa Boy Djiné.
Non, boo indi ma woon.
Andi woo ko woon, mais tey yaakaar ne.
Waaw, tey maa ko indi tey.
Loo ñu mën a wax si Nandi Fall?
Nandi Fall, ah, nekk na nit boo xam ne nit bu neex a ñaanal daal. Waaw, nit ku oyof. Wax dëgg Yàlla, ba mu woowee bu ma jàppale ko si làmbam. Teguma si baat daal.
Tegoo si baat.
Waaw.
Mais Bamba, il faut ma laaj la benn affaire. Mbër yi dañuy am plus de 50 marabu ñuy sottee ko butéel. Yow nan ngeen di xam, yow nan ngay xamee ne lii yaa ko moom wala yow li nga si defar?
Waaw, mais li nga liggéey kay yaa koy xam.
Da nga koy xam.
Waaw, li nga liggéey kay di nga xam ne carrément lii yow yaa ko moom. Say biteel boo ñëwee da ngay ber à part.
Waaw, mais est-ce que yow bu boobaa di nga xam ne yow affaire bi yow la wala keneen ki la kiy gañe, yow lay nekk wala keneen ki?
Non, ah, en tout cas daal, li ci ëpp solo mooy maanaam fexeel ba sa mbër kenn mu ngi koy jàpp ci gàllaaj. Loolu moo ci ëpp solo. Ba pare tey man mbër bépp mbër ma engagé. Bis boo waree am ndam. Ma xool ko mu leer, dinaa ne carrément côté bii nga war a daanee mbër mi. Wala làmb ji 5 minutes lay diire, wala premier 10 minutes yi, wala premier 5 minutes yëpp dinaa la ko wax.
Dëgg la. Ah, Modou Lo Boy Niang, am na loo ñu junjoon. Parce que bi ngay junj dafa mel ni Modou Lo nga joxoon ñoom mooy daal. Lu tax nangu woo ko woon leeral?
Waaw, am na benn site bu ma jël ay 2 heures du matin. Magan la tudd. Jëloon na ma ay 2 heures du matin. Su ma juumalee wax boobu sax mooy si TikTok yi, mooy fépp. Ma ne Modou bu soobee Yàlla suba mooy troisième victoire am biir Pikine. Te bu subaa tamit dina dóor Boy Niang. Dina kaw, mais nekkul kaw daanu. Mais stade ñëpp dina xam ne kii dafa kaw. Bu ko defee nag foofu bu ñu xasee ba jàppante rek, moo da ngay daan jël bu rëy.
Da ngay daan jël bu rëy. Mais foofu ban période nga ko gis?
Waaw, xam nga li la Yàlla may rek. Yàlla mooy maye daal. Te Yàlla moo may woon, boo xoolee combat yi tëw yëpp maa si wax.
Dëgg la.
Combat boo xam ne benn sëriñ nangu ci wax. Man la Yàlla dimbali ma génn def sorti, loolu am. Combat bi itam encore benn sëriñ nangu ci wax. Dañuy junj rek.
Dañuy junj rek.
Waaw, dañuy ne ah, diw daal mooy daan. Nit nag boo demee bay ne mooy daan, da ngay ne carrément, parce que sénégalais yi war nañu yeewu. Kenn waratul ndax kenn ci wàllu ñaan.
Dëgg la.
Te beneen bi tam mooy nit boo demee ba ne diw mooy daan rek, neel carrément nii la ko war a daane.
Dëgg la.
Bu fekkee ni yow mën nga, da ngay ne carrément làmb ji nii ak nii lay demee. Mais diw mooy daan, loolu ñëpp mën nañ ko. Ku dul sëriñ sax bu ko neexee mën a analyser ne diw mooy daan.
Waaw, man de mën naa ko.
Waaw.
Loolu de am na.
Loolu.
Yow loolu ban période la lay dikkee? Si gént la wala da ngay toog rek mu feeñu la?
Non, man Yàlla dama dimbali, man dama yor ay jinne ak ay rawaan.
Jinne ak rawaan.
Waaw.
Ñaata jinne nga yor?
Non, man moom loolu mënu ma ko wax nag, wax dëgg Yàlla, mais bëriwul. Parce que man Yàlla dama boole, xam nga ñi ku nekk da ngay wax dëgg. Man Yàlla dama booleel benn.
Waaw, benn jinne.
Waaw, loolu ay booru 2 heures loolu la ma doon dab. La ma feeñu.
2 heures bëccëg wala guddi?
Ci non, ci bëccëg.
2 heures bëccëg.
Waaw, benn dëkk la sax. Si la ma feeñu daal. Ma xam ne man.
Nan la la feeñoo? Nan la la feeñoo?
Non, comme maanaam tey ay booru 2 heures rek, comme maanaam ngay dem fenn nga gis benn jëmm boo xam ne nga xam ne lii du nit.
Du nit.
Waaw, mais saa yi boo géntee Yàlla wan la ko. Kon après suñu borom am lu mu la wan.
Ah, dëkk bi si biir Sénégal la nekk.
Waaw.
Rawaan bi lan la?
Non, rawaan moom du ma ko wax moom.
Ah, doo ko wax. Rawaan yi daal bari
En tout cas daal lu may mën a junj. Man terrain Ningali laa dëkk.
Terrain?
Ningali.
Waaw, fan la nekk?
Ningali bii nekk Fadia. Xam nga Fadia golf benn la. Man Ningali laa dëkk. Borom xam-xam yi nag xam nañ li may wax.
Dëgg la.
Ku amul xam-xam nag mënoo xam. Arène bi fii nii. Rawaanam boo ko bëggee xam, dama terrain Ningali. Ningali foofu la bàyyi laay nekkoon. Waaw, junj la quoi.
Junj la. Ah, d'accord, mais keroog andi woo Modou Lo de?
Non, indi ma ko, mais ñaanal naa ko. Ñaanal mooy maanaam moom engagé wu ma.
Engagé.
Mais benn raqam bu nekk Espagne ba ñuy wax Libaas Lo. Moo ma engagé.
Moo la engagé.
Waaw.
Modou Lo mosoo ko liggéey?
Combat bi. Mais joxuma ko mu takk, joxuma ko sarax. Mais Libaas moo doon def lépp. Waaw, raqam moom wax dëgg Yàlla moo doon def lépp.
Yow mosoo ko liggéey laa wax.
Modou, non.
Mu engagé la.
Déedéet, déedéet.
Xamante ngeen?
Modou, non, xanaa maanaam moom mosuñu toog sax.
Mosu leen toog.
Waaw, non, déedéet.
Bëgg nga ko liggéeyal?
Man làmb laa fi nekkal. Waaye ñetti personne daal laa xam ne nii ñooñu samay côté lañu bokk, muy Balla Gaye, Sa Thiès, Double Moteur. Bu Rebeuss.
Waaw, tey ginnaaw Yàlla nu ma mel Double Moteur moo tax. Ndax tey bu ma demee ba nit ñi xam ma ci làmb, Double Moteur moo tax. Mais Sa Thiès tam dañu bokk loo xam ne loolu nag du waxu mbedd.
Sa Thiès, waaw.
Waaw, du waxu mbedd.
Ah, du waxu mbedd.
Balla Gaye 2 tamit aussi mu bëggal ma boppam lool. Waaw.
D'accord. Couronne bi dina la yàgg si Modou Lo, da koy bàyyiwaale wala loo gis?
En tout cas daal li may mën a wax mooy. Waxoon naa ko benn émission. Ma ne Modou ku koy daan. Ñëw na ba pare. Xale bu ko war a daan. Ñëw na ba pare.
Kon xale moo koy daan.
Xale moo koy daan, du mag. Xale bu ko war a daan. Yegg si na.
Mais xale yi mun naa leen lim de.
Mais limal.
Reug Reug moo fi nekk.
Waaw.
Sa Thiès.
Waaw.
Ñaar ñooñu xale yooyu da laa gis ñoo fi mën a daje ak
En tout cas daal ki ma àndal Modou buy bëreel xale bu ma wax. Incha Allah rabbi bu làmb ji taxawee ñoom ñaar. Di nga gis te xale boobu laay àndal te may am ndam.
Xale bi ngay àndal mooy Sa Thiès.
Ah, yaa ko wax de, man wax ma ko.
Waaw, non, da nga ne sax da nga séq ak moom.
Waaw.
Loo xam ne séqoo ko kenn. Moo Balla Gaye te xale boobu si yoonu Modou Lo bu daanee Eumeu Sène. Bu jàllee Eumeu Sène. Donc combat bu Modou Lo mën na nekk.
Incha Allah.
Kon Sa Thiès mooy daan Modou Lo.
Sa Thiès ci kàttanu Yàlla day daan Eumeu Sène.
Sa Thiès day daan Eumeu Sène.
Waaw, xam nga ñëwagul ci Modou.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla day daan Eumeu Sène te bu jógee foofu ci kàttanu Yàlla. Su ma àndee moom day daan Modou Lo.
Mais Modou Lo xale yi ba léegi am nañu am problème pour daan ko de.
Àdduna Yàllaa ko moom.
Àdduna Yàllaa ko moom.
Te Yàlla may.
Mais Sa Thiès day daan Eumeu Sène.
Ci kàttanu Yàlla day daan Modou Lo.
Daan Modou Lo.
Waaw. Boo déggee roi des arènes Guédiawaye, Sa Thiès moo ko indi wala Balla Gaye 2 encore.
C'est mais Bamba, Balla Gaye sori na roi bi de.
Yàlla baax na.
Balla ak Modou Lo dinañ dajawaat.
Lépp lu ma wax ci làmb, nit ñi teg nañ seen bët.
Waaw.
Ba ci politique bii ñuy coow nii di ci reyante.
Waaw.
Ousmane Sonko du folu.
Du falu.
Du folu, du bokk.
Du falu, du bokk.
Déedéet.
Kuy jël réew mi?
Képp ku nekk ci ginnaawam tamit doo bokk.
Doo bokk.
Doo folu tamit.
Kon kan mooy jël réew Kan ak kan?
Réew mi quatre personnes ñoo ci nekk. Loolu après dañuy def émission man ak yow. En tout cas nañu bàyyi xel kii nekk Parcelle, Amadou.
Amadou Ba.
Amadou Ba.
Waaw.
Nañu bàyyi xel encore kële Karim Wade.
Waaw.
Nañ ko bàyyi xel. Yaa ngi dégg. Nañu bàyyi amaat na ñaari personnes yoo xam ne jàpp ma seen tur carrément. Xaw ma Ablaye lan, mais moom ci la bokk, Ablaye boobu noonu ci la bokk.
Waaw, Ablaye Dia xaw ma.
Déedéet, Ablaye boobu xaw ma Ablaye tur bi daal dafa xaw a gudd ñaaw nii.
Waaw.
Moom ci la bokk. Ak kii waaye tur bàyyi sama xel. Mais du ma ko fàtte, dama koy fàtte daal.
Waaw.
Mais moom tamit kooku noonu may wax ni bis dina ñëw mu dina mës a nekk daal président.
Kii ñeenteel personne boobu.
Waaw, parce que xel bi turam dama jàpp ma ko, du ma ko jàpp bu baax.
Dëgg la.
Du ma ko jàpp bu baax.
Candidat yi dañaa bari moo tax sama xel bi tamit.
Non, quatre personnes rek ñoo ciy bokk.
Waaw, quatre kay bokk.
Quatre personnes ñoo ciy bokk.
Élection présidentielle bi.
Fii nii laa lay wax, quatre personnes ñoo ciy bokk.
Waaye Bamba, bul tax ma baar la, quatre personnes ñooy bokk ci élection yi.
Di nga toog mu waxaat la ko. Xam nga comme dama nekk ci làmb.
Waaw.
Tur bi bu ñëwee rek dinaa la wax.
Dina ñëw.
Incha Allah.
Léegi moo la wax si Balla Gaye, ma ne Balla Gaye pour mu nekkaat roi dafa sori parce que Balla Gaye, Modou Lo, combat bi ñoom Modou Lo du jël Balla yow je pense.
En tout cas daal Balla Gaye mu ngi ci yoonam.
Mu ngi si yoonam. Ah.
Mu ngi ci yoonam.
Reug Reug mun na daan Modou Lo.
Non, loolu man xoolaguma ko.
Xoolaguma ko.
Reug Reug. Bu fekkee analyse la ñuy wax.
Waaw.
Man sama analyse.
Waaw.
Reug Reug bëri bu mu yor mënu ci daan Modou.
Ah, bëri mu daal.
Xanaa ñu combine.
Ah.
Bëri bi mu yor yéex.
Ah.
Mënoo daan Modou.
Mënoo daan Modou Lo. Ah. Ku yéex du daal Modou Lo daal.
Reug Reug day dajale.
Day dajale.
Waaw. Day dajale.
Dëgg la.
Waaw, Modou na balaa ngay dajale da lay dur ay coups yi saf.
Waaw.
Nga doog ko xool leneen.
Nga xoolal leneen. Mais daal yow gis nga ne Sa Thiès day daan Eumeu, daan Modou Lo.
Ci kàttanu Yàlla day daan Eumeu Sène.
Roi bi dellu Guédiawaye.
Day daan fii Eumeu Sène fii.
Fii jël bi nu muy mel?
Buñ ci yeggee dinaa la wax jëlee nu mel. En tout cas comme làmb mu indi.
Waaw.
Day daan fii Eumeu Sène, du làmb du yàgg.
Mois de mai la de.
Waaye déggoo lu ma la wax xanaa. Làmb yu gën a të maa ko wax. Ki wax Siteu Papa Sow.
Ah.
Wax Siteu ni muy daanee Papa Sow.
Waaw.
Wax Lac de Guiers Siteu décision arbitre. Wax Eumeu Sène Tapha Tine dina am xeexu métti ba benn mbër dina ci kaw.
Tapha Tine. Waaw.
VAR am ci. Kon kooku làmb.
Ah Ama Baldé Gris Bordeaux, Ama Baldé.
Waaw, boobu man maa ne Ama Baldé làmb ji gisuma ci làmb, làmb ji day yàqu ndax am na benn mbër boo xam dafa feebar.
Waaw.
Ñu teg ci 2 jours Ama.
Dugal certificat.
Waaw.
Loolu kon man.
Léegi mais seen combat bi 30 juin la.
En tout cas daal, lu may mën a wax mooy mbër bu ma ci seet, mbër boo xam ne daal seetoo ma ci, dootuma waxaat sa làmb.
Dootoo waxaat sa làmb.
Déedéet. Ku ma seetiwul dootuma waxat sa làmb. Mais ñetti mbër daal xam naa ni ñoom laa ànd: Sa Thiès, Balla Gaye, Double Moteur bu Rebeuss.
Te Sa Thiès moom am nga si yaakaar ne day nekk roi?
Day daan.
Day daan.
Incha Allah.
Daan Eumeu Sène, daan Modou Lo.
Day daan.
Day daan.
Foofu laa mën a
Te quatre candidats mooy am si élection présidentielle.
Si kàttanu Yàlla.
Bamba, looy tàggatoo?
Di sant ñëpp. Di gërëmaat ñëpp. Di sant kilifa diine yi, kilifa aada yi. Di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, di koy ñaanal. Di ñaanal Yàlla réew mi am jàmm.
Waaw, amiin.
Di ñaan réew mi am jàmm. Di ñaanal tamit diaspora bi am jàmm. Béppay doomu Sénégal bu fa nekkoon, nga dem pour liggéey, Yàlla na la Yàlla may jàmm ba nga ñëwaat fii, incha Allah rabi. 2024 bii jàpp ba 2026, Sénégal day neex.
Day neex.
VAR laay waxee. VAR am na de. Sénégal day neex 2024 ba 2026. Képp ku tukki woon, di nga bëgg a ñëwaat.
Di nga bëgg a ñëwaat.
Waaw.
Iba Kane TV dina jóg ci kaw wala?
Kii télé lay am.
Ndeysaan.
Bu neexee Yàlla. Yàlla baax na. Yàlla mën na lu ne.
Amiin, amiin.
Waaw, Yàlla mën na lu ne.
Kontaan si yow.
Jërëjëf.
Vraiment bu mu la xamee léegi yàggul.
Dëgg la.
Mais dañuy déggante guddi, déggante bëccëg, nit ku baax a ngi nii.
Dëgg la.
Yàlla xam ne mosuñoo gisee. Sànq bi ñu gisantee dañaa loo xaw ma akolaadante.
Dëgg la.
Vraiment kon ma xam ne lu sincère la si moom. Maa ngi lay ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Ak salaam ak gudd fan ak wërsëg.
Amiin.
Ak wërle.
Allahumma.
Yàlla na la ko Yàlla defal.
Allahumma.
Liggéey bi ngay def nag, Yàlla na gën a, Yàlla na nga raw say morom. Yàlla na nga raw képp koo xam ne day liggéey si làmb.
Amiin.
Yàlla na nga raw ñëpp. Vraiment yàgguma laa xam, mais lu sincère rek laa gis si yow.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Merci Bambo.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf.